لله جل يدي والقلب ما بدني، وساقني فوق ما عند السليدين. لراد في البار أعدائي ولي تسمو، والكل فيما مدى قد كان يعطيني.
من أدبر فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما يرتقي إليه، كل ما كان يرتقي إليه من الجميل. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، اتق الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى الذي سلاماه بجميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رتق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسر بكل ما من الخير يستفيد. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم غيره. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الإجماع بجاه ذي الخطوات المرضية، صلى الله عليه وآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, tàmbalee sunu nuyoo ci kilifa yi, sunu kilifa yi diine yi ci sunu kanam. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal itam. Sunu mbokki taalibe yi, sunu mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal itam. Yàlla na sunu borom nangul li nu fi tax a daje nii. Ñu topp ko ba mu àgg, sunu borom sant ko te gërëm ko. Da ci day tuyaaba ak yiw ak barke yi mu diggee ko ci, Yàlla nanu ko ci defal. Waaye Yàlla nanu ko dellu teewaat yeneen at yu baree baree bare ca kanam le kanam. Di ko fekkewaat ci jàmm ak salaam ak sutura ak tawféex. Di ko ñaanal jullit yépp. Ginnaaw loolu, waxtaan wi xam naa ni dañ koy tënk rek ci fàttali leen ci wàllu jikko yi. Bu nu noppee itam, beneen tomb ñaareel bi, yennati njariñ yoo xam ni, yennati mbir yoo xam ne it nit ki mën na cee amee njariñ lu rëy, ay tuyaaba ak i barke ak i yiw, te du ko jural waxtu wu yàgg. Li ñuy wax ci jikko yi, nu tàmbalee waxi sun borom ci Alxuraan, mu ni: "Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum." Jullit ñi ñëpp, way gëm ñi ñëpp ay bokk lañ. Na ngeen di yéwénal, na ngeen di sax ci yéwénal bokkoo gi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni, hadis boo xam ne daf caa jiital ngiñ, dafa caa jiital ngiñ: "Wallazi nafsi bi yadihi laa tadxuluuna al jannata xatta tuuminu Wala tuuminu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in isa fa'altumuhu tahabbtum afshu assalaama baynakum. Dafa wax ni maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ni sama bakkan ci loxoom, du ngeen dugg àjjana mukk mukk lu dul da ngeen a am ngëm Yàlla, waaye du ngeen mën a am ngëm Yàlla mukk itam lu dul da ngeen a soppante, da ngeen a bëggante. Ndax duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko dee def da ngeen bëggante. Dee leen siiwal nuyoo bi seen diggante, te mooy baatub assalaamu aleykum. Sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu neenu buñ ko dee siiwal ci suñu diggante, rawatina kenn ku nekk bàyyi xel li mu am, li mu lëmb, li mu làmbu, te mooy assalaamu aleykum. Yàlla na jàmm ak mucc ak xéewal lépp nekk ci yéen. Loolu lay firi nit ki bu ko tibbee ci xolam wax ko mbokkam jullitam wala mbokki jullitam, ñoom ñu delloo ko ko, loolu mën naa tasaare jàmm seen biir, dana jur ak soppante itam, te soppante gi moo nuy jural sunu ngëm Yàlla gën a mat, ngëm Yàlla gi moo nuy may nu tàbbi àjjana. Yàlla na ko defal. Baneen hadiis itam waxaat na ca laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ak ngëmam du mën a mat lu dul dafa bëggal mbokkam li muy bëggal boppam, da koy bëggal mbokkam. Loolu nag wax gi moom dana yomb loolu, des na ko wax di jàll rek, waaye lu mat a bàyyi xel la, ndax mépp mbir moo xam ne dañ koo dendaleeku ngëm Yàlla ni la bu sottiwul ngëm Yàlla ga du sotti, loola kon jullit bi war na ko bàyyi xel, te mooy soppante gi te Yàlla tax, yéeneenti jàmm gi ak yiw gi te Yàlla tax. Sëriñ bi ci njàngaleem mu rafet radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, am na bu muy wax mbokk dëgg-dëgg ak xarit bu dëggu. Nee na luy jafe ci àdduna bokk na ci yi ci gën a jafe. Sëriñ bi moo na ko wax de, mbokk dëgg-dëgg tuddoo ga yomb na de, waaye jëfe ga ci wépp waxtu sépp saa jafe na. Nee na mbokk dëgg-dëgg, mbokk dëgg-dëgg ak xarit bu dëggu, te olof yi dañuy wax naan xarit dana gën doomi ndey, kon ñoom ñaar lu ci ne baax na. Su mbokk amut te xarit bu dëggu am baax na, fu xarit bu dëggu niw te mbokk mu dëgg ne fa it baax na. Sëriñ bi nag dinu nettali li nga xam ne yenn ci boroom xam-xam andi nañ ko ci na muy mel, waaye bi mu nu ko andilee nag moom ci boppam andil nañu mel ni melal moom melokaan wi mu ci joxe. Buñ ci àggee nag ñu xam ni wu am solo lool la, donte yépp am solo. Sëriñ bi daf ni inna waykat ba nee na inna axaakal xaqa man yasaa mahak. Sa mbokk dëgg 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 mooy koo xam ni saa su itte su itte teewee mu jóg laxasaayu sol daal parce que yéene ànd ak yow ak nu itte ja mën a demee, ndegam lu baax la, du tekki te itte ja fajuwut mbaa nga tekki yow kenn ngoo benn melokaan ngoog. Bi gis mooy wa man yadurru nafsahu li yanfaak. Mbokk mi nga xam ni wala xarit bi nga xam ni su lu la nar a jariñ taxawee waaye lor nar koo fanq, moom dana mën a day fas yéene taxaw daar daar lool lor ja fangal la ko ngir yow nga mën a jariñu. Waaye loolu wax gi yomb na, waaye jafe gi jafe na lool. Bi ci des mooy ki nga xam ne waman isa raybu zamani saddaxak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Ki nga xam ne saa su la jamono jattee ak i jafe-jafem ak i tànk-tànkam ba mel ni ku la génne ci nit ñi mënatoo bokk, mu laxasaayu ab lépp lu mu am ci ab déemam akub daqaaram dajale ko ñëw xëppale ko ngir nga mën a siggiwaat ba bokkaat ci nit ñi. Sëñ bi nag wax benn boo xam ne moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ bi moo ne xultu, sëñ bi moo ne man nag bi ma ca wax mooy wa may yux fil xanaa li yarfaak. Ki nga xam ne saa su aw ñaaw ñaaw xewee ci yow, nit ki saytaane man ko wala bakkanam ba mu def li ñëw ab aw toj pénc coow topp ko, moom mu dogu, mbokk mi dogu taxaw ni su fekkee man rekk koy yëg te ku ma ko waxul doo ko dégg, àdduna bépp kenn du ko ci yëg. Lépp lu mu am ci sutura ak kiiraay dana la ñëw yiir la ko ngir rek Bañ nga suufe boobu nag bu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nu toll. Yooyu yëpp nag buñ ko seetee mi ngi delluwaat ci rek bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp. Te yëpp dajawaat na ci waxi sëriñ bi, ñeenti mbiram yële mu waxoon, wala ñett ya mu waxoon ak ñeent kay. Te dafa waxoon ni mucc ak jàmm àdduna àllaaxira nit ki mën na koo amee ci yent yi muy wax nii: inna salaamata wal aafiyata fi dunya wal axirati. Mucc ak jàmm ci àdduna ji ak alaaxira jën jëm dana juddoo ci niyatul xayri, di yéene lu baax. Ni nga ko yéene sa bopp nga di ko yéene sa mbokkum jullit mu ne, wala doomu aadama ju ne sax. Wa xawlul xayri, su wax jotee ngay wax lu baax ci sa mbokk ma, la ci des lu ne nga noppi ca. Wa fi'lul xayri, bu jëf jotee nga cay def lu baax, la ci des lépp nga téye ci sa bopp. Yett yi boo ko sàlloo da nga koy nee na boo ko saxalee da nga am jàmm ci àdduna ak alaaxira, da nga am mucc ci àdduna ak alaaxira. Yàlla nañ na ko tawfeexale. Mel ni sëriñ Babacar Jaxate andi na bayit woo xam ne mel na ni melees na ci gën a leerale maanaam wax jooju. Moom daf ni ku nekk yéene ko lu baax, tey wax ci ay mbiram lu baax, te lépp loo man ci lu baax ngir Yàlla dee ko ko defal. Gàllaaji ngi takk ko yow, gàllaaji ngi diwoo ko yow, kon wépp kon ay wujjóog teggi la yow, te wépp te wicc te yiw wu dikk far la dal. Nee na gàllaaji ngi diwoo ko yow, gàllaaji ngi takk ko yow, kon ay wujjóog teggi la yow, te yiw wu dikk far la dal. Nit ñi nag moom sëriñ waxee doon nit ñi, nit ñi bari na bari dees na wax nit ñi, nit ñi, nit ñi, kenn ku ne di wax nit ñi, waaye nit ñi mooy man, mooy Moussa Diakhaté, mooy keneen. Kenn ku nekk daal mooy gën a bàyyi xel boppam, rawate nag suturaalante gi. Ndax yonente bi sallallahu daf noo wax ni inna Allaha hayyun sittiirun yuhibbul hayaa wa sitra. Sun boroom ku am kersa la lool, ku bari sutura la lool, moom sun boroom jikko woon na loolu. Waaye nee na bëgg na nag ab jaamam it jikko woo ñaari melukaan yi, mooy lan? Bari am kersa, bari kersa ak bari sutura. Kon ñu dolli jéggalu bu baax, tey jéggale, tey ñaan sunu Boroom bokk nu dolli tawfeex te nangul nu jëf ji, te Yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén te weesu koy wéy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لله جل يدي والقلب ما بدني، وساقني فوق ما عند السليتين. لراد في البار أعدائي ولي تسموا، والكل فيما مدى